Salaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi fi teew ci seeni jëmm ak bokki yi teew ci seeni xel di jàkkaarloog ñun ci xarala gi, noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di leen ziyaara, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ci jataay bu mel nii, muy jataayu xam-xam, jataayu fàttaliku jëmm ju tedd, muy a Cheikh Mouhamadul Fadal, muy jataayu fàttaliku ak feeñam fii ci àdduna. Mu tombeek xew-xew bu am solo ci diine, muy al isra wal miraaj, te mooy rañaan gi yonente bi rañaanoon sallallahu alayhi wa sallam, jóge Makka dem baytul muqaddas. Miraaj bi muy jóge gam jóge foofa dem ba juróom-ñaareelu asamaan. Loolu ci lañ bëgg a waxtaan incha allah. Mu doon xew-xew boo xam ne lu am solo la ci diine, ñu war a taxaw léeg-léeg di ko jàngat, di seet nuñ ci mën a gën a jariñoo. Muy xew-xew boo xam ne dafa mel ni dafa tënk diine jëpp. Diine yaatu na, waaye xew-xewu rañaan gi dafa mel ni daf ko tënk, gàttal ko. Muhammadul Xasaali day wax ne bu ñu xoolee al isra wal miraaj, te mooy rañaan bi, ni mu taxawee ci diine, dafa mel ni dafa xàjjale diggante coono yi yonent bi doon sonn ak fi ko suñ boroom ubbile bunti tawfiq. Ndax nubuwa gi bi mu tàmbalee ba ni fi yonent bi jógee mi ngi toll ci 23 at. Mu mel ni xew-xewu rañaan gi mi ngi xew ci bi nubuwa gi amee 10 at ak nangam. Mu mel ni dafa xàjjale rek diggante fa ñu doon sonale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi bunti tawfiq ubbi ko ngir nit ñi di ko wusi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na 10 at ak nangam, waaye depuis mu wootee tawxiid, ñu wéetal Yàlla, woo nit ñi ci ak jaamu Yàlla, la daldi am jafe-jafe bu dox digganteem ak nit ñi mu daan dundal, ndax dañoo daldi indi ak mbañeel doxale ko seen diggante ak moom, indi ay bundu xataal doxale ko seen diggante ak moom, ba ci mbooleem ñi ko gëmoon sax xatal nañ leen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sotti nañu ko am seburiit ci kaw woote boobu mu doon woote képp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit fekk na ko mu toog, mu xoj ko ba bët yi bëgg a génn ngir woote bu mu leen doon wax. Ñi ko toppoon it coono bu ne sonal nañu leen ko ngir bëgg ñu bàyyi topp gi ñu ko topp. Am na ci ñooñ daanañu leen tëral ci kaw doj wu tàng ci jamono bu tàng, fab aw doj wu diis teg ko ci seen kaw ngir bëgg rek ñu bàyyi jëmm jooju ñu topp. Waaye loolu lépp rek teewut ñu wéy jàpp ci liñ jàpp. Mu mel ni depuis ñu jàppalee woote boobu la ñu tàmbali ñàkk ñaari bànneex yi gën a fës ci bànneex àddina yi, muy bànneexu alal ak bànneexu njaboot. Booba lañu ko daal di ñàkk ñoom. Mu mel ni nag li mujj ci bundu xataal yi mooy bi yonente bi jaaxlee ba ni na dem Taif ca Bani Saqif ngir wax ak ñoom ba xam danañu ko jàppale wala déet. Ñooñu yéesati ngir dañu ko boole ak ñu koy sànni ay xeer ba sonal ko. Ba mu jaaxlee ba jaaxle daal di delluwaat nag ci sunu borom, ndax lii mu ko yónnee mënu ko ñàkk tasaare, tey tasaare gi jafe na lool. Mu ñaan ñaanam googee bu siiw googee mu ñaanoon: allahumma inni Ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas. Yàlla, yow de laay jàmbat nii ma néewe doole ak nii ma néewe ay pexe ak nii ma ñàkkee solo ci kanamu nit ñi daal, yow laa koy jàmbat. Anta rabbul mustad'afiina wa anta rabbi. Man Yàlla, mboolem ñi ñuy néewal doole yaay seen borom, tey deewee sama borom. Ana ko may booleel? Ndax danga may boole ku ma sori koo xam ne su ma ñëwee dafay ñëkkal kanam suma diggante ak moom, wala danga may booleeg ab noon boo xam ni lu ma yëngatu mu échec loo ko? Daal ne ko waaye nag saa boo ma merewul rek baax na, boo ma merewul rek baax na. Mu mel ni nag loolu lii bi mu amee, suñu borom ngir won ko ni ko bàyyiwuma la te seetaanuma la te maa ngi lay jàppale, moo waral mu fayee ko rañaan gii, te mooy jëlee ko ci kaaba gi yóbbu ko baytul muqaddas, jëlee ko foofu yóbbu ko juróom-ñaareel bi asamaan. La muy wax ak moom amatul intermédiaire, amatul ndaw, amatul dara. Loolu dafa mel ni ab junj la ci ni ndekete coono bu ne jàmm rek lay wuntu. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu mu sonnee, mu bond xalaat ba mu jaaxle ba mel ne du gag, ci la ko suñu borom wooyee mu tukki, tukki boobu muy al israa wal miraaj. Kon ci dalal xelam moo tax suñu borom woo ko ba fa moom, bañ ko booleete kenn, wax ak moom la muy wax ak moom, mu dellu siwaat ngir rek faye ko ko ci muñ gi mu doon muñ ak jihaad ji mu doon jihaad ngir jëmmam, won ko ay kaawteef, won ko ay kiimaan, won ko ay kattanam, ba lu mu jàppoon dana ko dolli, lu ko jaaxaloon dootu ko jaaxalati. Dajale ko ak i mbokkam muy yonente yi ci benn jataay, mu doon it seen imaam, jiite leen ak julli, te fekk ne moo mujj ci yonente yi. Lépp ni ab faveur la boo xam ne suñu borom daf ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir muñ googee mu doon muñ. Lan mooy al isra wal mi'raj? Lañ jublu ci al isra bu ñu ko waxee mooy tukki bi yonente bi tukki jógee Makka dem baytul muqaddas, loolu la ñuy tuddee al isra. Bu ñu nee mi'raj mooy jóge ga mu jóge foofa dem ba juróom-ñaareel bi asamaan, dem ba àgg ci martaba boo xam ne xam-xamu doomu aadama lott na ci àgg fa, ngir dem na ba àgg ci dégg kii ci xëlim ak suñu borom. Kon loolu mooy xajale li ñu tuddee al israa wal mi'raj. Alquran nag tudd na ñaari tukki yépp, wala boog tudd na benn bi muy al isra, wutal ko sax saaru boppam, muy subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Mu mel ni dafa tudd rañaan gi, waaye tudd it xikma bi tax mu di ko rañaane. Xikma bi mooy bëgg ko woon ay kaawteef yoo xam ne dina ko yokk yaqin gu mu amoon day dolli ko, mooy baatub li nuriyahu min ayatina, ngir bëgg koo dolli yaqin moo tax ñu rañaane ko. Mu mel ni kon xikma rañaan gi kon weesuwul rek suñu borom bëgg woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay kaawteef loo xam ne dana ko dolli yaqin, won ko ci ay dooleem ak i kàttanam loo xam ni doole ju mënate dajal dana tuuti ci moom ci kanam. Mi'raaj bi mu junj ko ci suuratu Najm, junj bi mu ko junj ci suuratu Najm wax na ca, leeralaal na ca lee mu waxoon ni moo tax ma di ko rañaane, mu leeral ci saar wii ni loolee gis na ko muy kiimaan yooyu, ndax fee dañu woon li nuriyahu min ayatina, waaye ci suuratu Najm mu wax ni wala laqad raa min ayaati rabbihil kubra. Aay yooyu suñu borom wax ni moo tax ma rañaane ko, wax na ci suuratu Najm ni gis na ko. Kiimaan yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ci biir rañaan googu, la ci jëkk mooy jëlee gi mu ko jëlee ci Makka yóbbu ko baytul muqaddas ci diir bu gàtt. Loolu kiimaan la, mu dellusiwaat ci guddi gi. Jël gi mu ko jëlee baytul muqaddas, mu dem juróom-ñaareel bi asamaan, dem ba àgg foo xam ne dooma maanaam mbindeef lott na ci yegg fa, Gis mboolem kumpa kumpa yi ñu ko daan wax, gis malaayika yi, gis aljanna, gis safara, gis yonente yi foofee. Loolu yi bokk na ci kiimaan yi ko suñu borom jublu woon ndax mu dolli yaqiin gu mu amoon ca wax yu ga ñu ko joxoon. Borom xam-xam yi nag am nañu ak wuute ci ràññatle waxtu rañaan bi yan jamono la. Am ñu ni at mi jëkk ci nubuwa gi ci la rañaan gi amewoon, am ñu ne déedéet, bi mu amee 5 at ci la amewoon, am ñu ne déedéet, ci atum fukkeel ci nubuwa gi tolloo ak 27 fan ci weeru rajab foofu la amewoon. Kon xilaaf bi nun la ñu ci ñor mooy lii sëriñ bi jàpp, Sëriñ Fallu jàpp ko, njaboot Sëriñ Tuubaa gi jàppal na ko. Loolu yi lañu jàpp ci juyoo yi nga xamante ne moom la borom xam-xam juyoo ci nan la demee woon. Am na ñu jàpp sax ne fukkeelu at ba ak ñaar ci nubuwa gi ci la xew, am ñu dem na ba fukkeel ba ak ñett. Wuute nañu wooye, wuute woon nañu it bu yàgg. Loolu wuute gi ca saaba yi la tàmbale woon, ndax gis na ndax rañaan gi jëmm ji la woon ak ruu gi wala ruu gi moo demoon. Waaye li nga xam ne moom la borom xam yëpp dëppoo, li ëpp ci mbooloo mi li ñuy wax mooy jëmm ji ak ruu gi lépp a demoon, muy dëppoo ak li sëriñ bi wax ci xasida boobu ñuy wax Mawaahibu Naafi' ni bil jismi jahraa la demoon, ba muy dem yaram bay demoon direct. Kon rañaan bi ñu ngi koy limaale ci kaawtee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu'jizaat yi ko suñu borom terale ci la ñu koy boole, wala sax ñu ne mooy njobbaxtanul kaawteef yooyu. Xissa ba na mu demee nag, ginnaaw bu ko alxuraan junjee, ndax alxuraan lu ci ëpp day tënk, waaye détail bi am na ci téere yi ahadis yu bari yoo xam ne détaillé nañu ko. Na mu demee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni damaa nekkoon ca Xatiim, tëdd fa. Xatiim nag bu ñu ko waxee mooy koñ bi, koñu Kaaba bi digganteem ak maqaam Ibrahim, loolu la ñuy wax Xatiim. Yonent bi wax ne foofu laa tëddoon, am ku ma dikkal. Bi mu ñëwee xotti diggante fii ba fii, wax ni mu ngi tàmbalee ci bëli bi, xotti ba xotti dem ba ci biir, génnee ci moom, génnee xol bi. Nee na ñu indil ma benn kopp or bu fees dell ak ngëm, raxas sama xol ba mu set, ñu delloo ko. Daal di wax ni ñu indil ma benn dàbba, waruwaay boo xam ni moo sut mbaam te àggul ci bax la, waaye waruwaay bu weex la boo xam ne moo sut mbaam te àggul ci bax la. Mu doon waruwaay bu gaaw boo xam ne fu ab gisam yegg dana fa teg ndëggoom. Nee na ma war ba dem ba Baytil Maqdis, ma yeew ko ca buntu jàkka ja fi yonent yi daan yeew, daal di tàbbi dugg ci biir jàkka ji, julli fa ñaari rakka, daal di génn. Bi ma génnee, Jibril andil ma ndabul am ñollu ak ndabul soow. Dafa indi ñaari pot, benn bi def am ñollu, benn bi def soow. Nee na ma jël soow. Nee na mu ne ma tànn nga diine ji ñu la tànnal yaag saw xeet, muy diine fitra. Nee na Jibril noonu la àndee man, ñu war ci kaw alburaaq ba Jibril àgg ci premier asamaan, sama dunya ubbilu. Ba mu ubbiloo, ñu laaj ni ana ko kan la? Mu ni Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Mu ni Muhammad. Ñu ni ko dañu yónnee ci moom? Mu ni waaw, dañu yónnee ci moom. Ñu ni ko marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa. Kon de dalal nañu ko, yaatal nañu ko, ñëw na ñëw bu am solo. Daal di koy ubbil. Nee na bi ñu ubbee ma dugg, ñu dugg foofu la ñu fekk yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Adam. Nee na Jibril ni ma kii sa baay Aadama la, nuyu ko. Nee na ma nuyu ko, mu daal di may delloo am nuyoo, daal di ne marhaban Bil ibni saalih wan nabii saalih, daal ne maa ngi dalal jàmm sama doom ju baax ji di yonente bu baax bii. Moom lañu daal di déparé waat dem ba ca asamaanu si ñaareel si. Nee na mu ubbilu. Bi mu ubbiloo, ñu ne ana kooku? Mu ni Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Mu ni Muhammad. Ñu ne dañu yónnee ci moom? Mu ne waaw, dañu yónnee ci moom. Ñu ne marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa. Ñëpp fu mu fi àgg fu ne marhaban bihi la ñuy wax, daal ni ñëw na ñëw bu am solo. Noonu nee nañu def. Nee na foofu yi la fekk mu Isa ak Yaxya, ñaari doom yi ndey lañu, mu fekk leen ci asamaanu ñaareel soosi. Ba mu leen fa fekkee, nee na Jibril ne ko nuyu leen, ñii seen mbokk lañu. Ma nuyu leen, ñu delloo ma ab nuyoo, daal cay teg ni marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa. Nee na ñu daal di jàll ba ñu dem ba ca asamaan su ñetteel sax. Foofu yi lañu fekk Yuusuf. Ba ñu demee, Jibril ubbi la mu baaxoon defe. Ñu ne ana kooku? Mu ne mën a Jibril. Koo àndal? Mu ne leen Muhammad. Dañoo yónnee ci moom? Waaw, dañoo yónnee ci moom. Ñu ne marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa, daal ñuy ubbil. Ba ñu duggee, dañ fa fekk Yuusuf. Nee na Yuusuf dafa mel ni taaru àdduna bu ñu ko xaajoon ci digg ba, genn wàll gi moom la ñu jox moom Yuusuf. Nee na mu daal ñu ne marhaban bil axi saalih wa nabii saalih, mu ne maa ngi dalal jàmm sama mbokk mu baax bii di yonente bu baax bii. Noonu la ñu jàlle ba ci asamaan su ñeenteel si. Bañ demee, mu ubbilu, ñu ubbil ko. Ba mu duggee, ñu fekk fa Idris. Mu ma kii sa mbokk la Idris, nuyu ko. Nee na ma nuyu ko, mu dalal ma jàmm, daal di may yaatal, ñu dal di jàll. Asamaan su juróomeel si fa lañu fekk Haaruna. Ba ñu duggee ci niñ ko baaxoo defee, mu ne ma kii sa mbokk Haaruna, nuyu ko. Nee na ma nuyu ko, mu delloo ma ab nuyoo. Bi ma delloo ab nuyoo, daal ni marhaban bil axi saalih wan nabii saalih. Asamaan juróom benneel si fi lañu fekk Moussa. Ba mu ubbiloo ba dugg, mu ne ko kii mooy Moussa, nuyu ko. Nee na bi ma ko nuyoo, mu delloo ma ab nuyoo, daal ni marhaban bil axi saalih wan nabii saalih. Ba ñu ko wanee gannaaw, mu jooy. Nee na ñu laaj ko lu la tax di jooy, mu ne damaa xam ne nguur suñu yónnee sama gannaaw, aw xeetam, mbooloo ma ci dugg àjjana ñooy ëpp mbooloo mi dugg àjjana ci sama xeet. Loolu dina may jooy. Ñu jàll ba ca asamaan su juróom-ñaareel sax. Ba mu demee moom itam ubbilu, ñu ne ana ko? Mu ne mën a Jibril. Koo àndal? Mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo yónnee ci moom? Mu ne waaw, dañoo yónnee ci moom. Ñu ne marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa, ñëw nañ bu baax, ñu ngi koy dalal jàmm. Mu dugg, mu nuyoo ko ne ko kii sa baay Ibrahima la, nuyu ko. Ma nuyu ko. Nee na mu delloo ma ab nuyoo, daal cay teg ni marhaban bil ibni saalih wal waladi saalih, daal ni maa ngi dalal jàmm sama doom ju baax ji di yonente bu baax bii. Nee na noonu ñu yëkkatil ma Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ak déem la goo xam ne ba ñu ko yëkkatalee, gis naa ni ay meññatam mu ngi mel ni koppi xajar. Xajar nag ab dëkk la ci Baxrayni, xul la ay nattukaay lañu daan natte, waaye di daan rëy, mu di loo wax ne dafa rëy ba mel ni koppi xajar. Waaye noonu it xob ya dafa mel ni noppi ñay. Nee na ñu ma lii mooy Sidratul Muntaha. Nee na foofu yi nag ma gis ñeenti dex yu feeñ ak yu nekk ci biir yu nëbb. Nee na ma Jibril li mu doon? Nee na ma ñaari dex yu nëbb yi ay dex lañu yu nekk ci aljanna. Ñaari dex yi feeñ nag mooy dexub Niil ak dexub Furaat. Nee na foofu ñu yëkkati ma Baytul Maamuur, gis naa ne bis bu set 70,000 malaayika dinañ ci tàbbi, te ñu ca tàbbi ba génn yi duñ ci tàbbiwaat. Lépp ci kaawteef yi suñu borom di woon ci la bokk ak mbindeef yàlla yi ñu bare, 70,000 malaayika dinañ ko dugg par bis, te ñu ci dugg duñ ci duggaat mukk. Nee na ñu andil ma potu am ñoom ak benn pot boo xam ne soow ci nekk ak potu lem. Nee na ma tànn soow ma. Nee na Jibril ni ma Li nga tànn de mooy diine ju jub ji nga xam ni ci nga war a nekk, yow ak saw xeet, yaa ak saw xeet, ci diine ju jub ci nga war a nekk, ci ngeen di dund. Nee na foofii nag la ko suñu borom wax yoo li mu koy wax yu digal ko 50 julli. Nee na ma dellu, bi ma dëppee ba àgg ca Moussa, mu laaj ma ne ma: "Ana lu ñu la digal?" Nee na ma ne ko 50 julli. Mu ne ma: "Sa xeet wi attanuñu 50 julli par bis." Ne ko: "Giñ naa ci Yàlla ni nit ñi nattu naa leen jëkk la Bani Israël, xamante ne ma ak ñoom lu ne dañ naa ko ci ñoom, wóor na ma ne boo fa yóbbu 50 julli yi du jàll, ndax duñ ko def. Kon dellu ci sa borom, laaj ko mu defal la ak woyafal." Loolu moo sabab yonent bi dëpp delluwaat ci boromam, sàkku ak woyafal, su borom wàññil ko 10, mu des 40. Mu dellusiwaat, bu ñëwee ba ci Moussa, Moussa ne ko: "Lu ñu la wax?" Mu ne ko: "Wàññil na ma 10." Mu ne ko: "40 julli ëpp na, boo ko yóbboo duñ ko def. Nit ñi xam naa leen, la ma jànkoonteeg ñoom bari, dellu ci sa borom mu woyafalal la, loo ko ñaan naa la ko may." Nee na Moussa bi mu ko waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat ci borom, waxaat ko ñaan, sàkkuwaat ci ak woyofal, mu wàññi ko yeneen 10, 20 wàññi ko. Mu ñëwaat ba ci Moussa, mu ne ko: "Ñaata?" Mu ne ko: 30. Mu ne ko: 30 ëpp na, dellu. Mu dellu, bi mu dëppaatee ba ñu wàññee 10 ya, mu des 20. Mu ñëw ci Moussa, Moussa ne ko: "Ñaata?" Mu ne ko: 20. Mu ne ko: 20 ëpp na de, nit ñee ma gis ne boo ko demee yóbbu fa 20 yóbbu julli. Léegi demal ci sa borom mu wàññiwaatal la ko. Mu dëppaat ñëw ci borom, mu wàññiwaat yeneen 10 julli, mu des 10 képp. Mu ñëw ba ci Moussa, Moussa ne ko: "Ñaata la wax?" Mu ne ko: 10 julli. Mu ne ko: 10 julli ëpp na. Li ma lay xamal mooy boobu fa yóbboo lu ñu ko def, ndax Bani Israël jàng ko noonu ñoom lu ne daj naa ko fa. 50 julli yi boo ko fa yóbbu duñ ko julli, delluwaat ci sa borom mu woyofal. Nee na mu delluwaat ci borom, borom bi wàññi juróomi julli, mu des juróom. Ba mu desee juróom, mu dellusiwaat ba ci Moussa, Moussa ne ko: "Ñaata la wax?" Mu ne ko juróom. Mu ne ko: Juróom yi boo fa yóbbu jàll, da ngay dellu. Mu ne ko nag: "Damaa dellu ba rus na ma delloo ci seen mu ne ko: "Damaa dellu ci sama borom ba rus na ma delloo ci moom di ko wax benn baat." Ndekete loolu kon moom la suñu borom jublu woon a dogal. Kon loolu yi mooy ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee ci détail al israa wal mi'raaj. Mu des nag yam gis ci biir tukki boobee te nettali ko ci yeneen barab yu bokk ci biir barab boobu. Ndax la ci jëkk kon mooy soow, war nañ ko soow ak akub ñoll, mu tànn soow ma, ñu xamal ko ne ko lii mooy diine ju jub ji nga tànn yaag saw xeet. Ne ko nag boo tànnoon leneen, boo tànnoon ñollu ne sa xel dinañu bew te doo ko mën a lijjanti. Waaye kon tawfeex ji mooy tànn gam tànn soow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ñeenti dex, ñaar yi nëbbu, ñaar yi nekk ci bitti. Ba mu laajee ñaar yi feeñ, ñu ne ko mooy Niil ak Furaat. Loolu nag lenn ci borom xam-xam dañuy wax ni lii maanaam gis boobu mu gis ñaari dex yooyu muy Niil ak Furaat, mooy dañ ko jubloo ne ko saw xeet sa ñu dëkkee foofu fii ci ñaari dex yu naat yooyu muy Niil ak Furaat danañ bokk ci saw xeet, di la jàllaleel sax sa lii ngay woote muy risaala bi, muy mbooloo ci ginnaaw mbooloo, ñu ñëw ba jàll ñeneen ñëw. Waaye loolu lañ ko jubloo, waaye jubluñ sax ne jëmmi dex yi day fàqe ca aljanna di feeñ si fii. Loolu ñenn ci borom xam-xam wax. La ca des mooy tukki boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ci àjjana ak safara. Gis na Maalik mi yor safara, mu doon koo xam ni ku ñàng la, ree sax du ko def. Yonent bi woon nañ ko, gis na mbooloo mu yor tuñ yu rëy yu mel ni tuñu gileem, di jël ay doj di ko tàbbal ci seen gémmiñ. Saa bu tàbbee ci gémmiñ gi day sar jàll jaar ca suuf génnaat. Mu laaj Jibril ni ko: "Waaw, ñii ci lu nekk?" Mu ne ko: "Ñii mooy ñiy lekk alali jirim yi te teguñ ko ci yoon." Noonu mu gis fa ñoo xam dañoo yor biir yu rëy yoo xam ni fa ñu tëdd wëlbati ko képp duñ ko mën. Mu laaj Jibril ni ko: "Waaw, ñii ñan la?" Mu ne ko: "Ñii mooy ñii lekk riba." Lekkati riba yi lañ ko misaale noonu nii. Jamono bu ne nit ci Firawna dañuy jaar ci seen kaw ci biir safara, ñoom lekkati riba yi. Noonu la gisee ay mbooloo yoo xam ne dañoo teg ndawal bu rafet ci seen wet, demaat fee teg fa diggante mu xeeñ.
Ñu bàyyi fa ndawal gu rafet ga di lekk ci nit. Mu ne Jibril, waaw, ñii nag? Jibril ne ko ñii mooy ñi nga xam ne dañoo am lu leen lew ba nag bàyyi ko fa di wuti lu araam, di njaaloo. Mu ne ko njaalookat yi am lu lew di wuti lu araam ñooy ñii, misaal mii la ci Yàlla jox. Ñu gis ndawal gu set wecc ba nag bàyyi ko fa di lekk métti. Noonu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis na mbooloom jigéen moo xam ne dañuy wékk seen ween, dañuy wékk, ñuy xandaalu. Mu ne Jibril, lii lu doon? Mu ne ko ñii mooy jigéen ñi nga xam dañuy sëy ba noppi fexe bay indil seen borom kër ñoo doom yoo xam borom kër gi jur ko, nekk ci kër gi di def naka su dul noonu ba indil borom kër gi doom ju borom kër gi jur. Misaal moom yi la ci Yàlla wane noonu ba wan ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu takk leen, takk seen ween, ñuy xandaalu. Noonu lañ ko wane mbooloo moo xam ne dañuy ji, mu daal di sax léegi, màgg léegi, ñu góob léegi, mu melaat na meloon. Mu laaj ni ñii nag ñu mu doon? Jibril ne ko ñii mooy ñiy jihaad ci yoon Yàlla. Lu ñu am ci ab yoon rek, lu ko ëpp ngi leen di xaar. Mooy ñiy jihaad ci yoon Yàlla, lépp lu ñu def rek dañ leen koy yeesalaatal. Mu des kon yonente bi mu ñëwee ba bët setee ba mu nettali ko waa Quraysh, yonente bi dellusi jóge ci tukki barkeel boobu yi, mbooloo teew ci yéefar yi. Mut'im ibn Adi ca la bokkoon, Amr ibn Hisham di Abu Jahl ca mbooloo ma la bokkoon, Walid ibn Mughira ca la bokkoon. Waaye mu ngi leen jàkka ji fi laa julee gee, julee fi fajar, te diggante bi dem naa fi Baytul Muqaddas, dem naa fi juróom-ñaar bi asamaan, gis naa ay yonente muy Ibrahim ak Moussa ak Isa, julli naa leen, jiite leen ñaar rakka, wax ak ñoom. Ñu ne kii nag di mi ngi bëgg a tëlbati nag léegi. Amr ibn Hisham, Abu Jahl mel ni ku koy saboot ne ko wax léegi nu mel, nu Isa mel. Yonente bi leeral ko ne ko Isa mi mel nangam ak nangam, ba su ma ko doon niroon daal Urwatu bnu Mas'ud as-Saqafi yi laa koy niroole. Mu ne ko Moussa nag, mu ne ko Moussa ko am yaram la te njool la te mel nangam nangam, su ma ko doon niroole day mel ni kenn ku bokk ci waa Shanua, noonu laa ko niroole. Mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Ibrahima moom ba ma xoolee mel na gis ko, gisuma ko mu gën a. Waaye loolu ñu bëgg koo ba ndox daal dañ ne ko léegi Baytul Maqdis nga xam ne dem fa léegi ñu mel suñu borom ñu mel ko mu mel ni day jàkkaarloo moom, te am na ñoo fa demoon ba xam ne mel, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko leeralee benn baat mu ko jàddee ni moo ñu wax dëgg nii la dëgg, te xam ne ni Musaa dem ci saa noonu àgg nañ sax ci ne ko léegi ñun suñu jëgg bi demoon comme yoonu sàmm sàmm jóge te sàmm la jëgg bi demoon, léegi jëgg fi mu toll xanaa war ko gis ci guddi ñun ñu jëgg bi ñu borom sàmm, léegi gileem bi mel nangam moo leen di jiite bés sàngam dañuy agsi ci dëkk bi ci ni ma ko nattale. Waaye loolu lépp nag bañ ko déggee gisee ko noonu it taxul ñu gëm. Mu mel ne kon ak ngëm suñu borom moo koy baaxee nit, waaye luñ la mën a wax lu mu yar yar maanaam fekk wala doo gëm. Ab philosophe boo ko waxoon lu gën a jóg day jàpp ni wax nga dëgg, yaay nga ko, waaye li nga wax dëgg dana yaay nga ma, waaye li nga wax dëgg day jàpp ne da nga ko yaay rek, waaye li nga wax dëgg day continuer di seet pexe yi nga war a mën a yaay beneen. Moo tax am na lenn nag ci borom xam-xam yi bu ñu wax ni xew-xew boobu bu mu amee nekk na fitna ci ñenn sax ci ñi gëmoon, ndax am na ñoo xam ne fa lañ doxee rek Moussa daal di déet kii nag ñu ngi bëgg a ëppal ginnaaw ñu wax ay juróom-ñaari asamaan la léegi li mu doon wax ñu ne ko jàpp ko si ñoom dañ koy bàyyi. Ci biir loolu ñu dem ci Abubakar ni ko xanaa si waay ñu wax dégg nga mu ne ñu ne ko nee na jóge na fi dem Baytul Maqdis, jóge na fi dem juróom-ñaari asamaan, gis naa ne moom naa mun leen waaye moo ko wax ñu ko mu leen ko wax dëgg. Mu ne ko da ngay dëggal ne jóge na fi dem juróom-ñaari asamaan, mun leen la ma koy dëggale moo ëpp li xibaar bi may jox mu jóge ci asamaan suba ak ngoon saa bu ma ko jox mu gëm ko. Kon loola moo gën moo ëpp lii ngeen ma wax. Nee nañ bis boobu ñu ko tuddee Abubakar, dañ tuddee Abubakar mu nekk as-Siddiq. Ñu ngi ci jàngee juróomi leçon laa ci téere. Benn bi mooy li arab di wax ba'da kulli min mihnatin minha. Ndekete moom la suñu fol daan wax ni ndekete bala nux nux daan ne war war, ndekete balaa neex fokk day metti ba noppi. Kon métit bi Yàlla jaarale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci weddi ko, bu ndoxatal ko, sonal ñi nga xamante ñoo ànd ak moom, ndekete li mu ko nar a fayee mooy sax bañ a cee wut intermédiaire seen diggante, bañ a cee doxal seen dara seen diggante, woo ko ba mu ñëw mu woon ko li mu ko woon jox ko la koy jox. Kon ndekete nattu bee la mu jubloon woon lépp ni mooy xéewal lay wut.
Te ginnaaw bu nattu bi jàllee it, muy buñ ko nattoo ba Israa wal Miraaj ñëw, ginnaaw bi la mbooloo tàmbalee fàq ci gëm, ginnaaw bi dem gàddaay dem Madina, ginnaaw bi mu am ay ansaar yu ko jàppale. Daanaka diine ji foofu mu tàmbalee di dox ba ñu fi jógee mu yonent ba àgg ci la mu doon woote lépp ñu ngi si ko nekk ci loolu. Kon rañaan bi dafa doon point boo xamante ni dañuy miire rek jóge ci métit ya pour dugg ci ay bànneex. Dana ci feeñee ñu njàngee ci njàmbaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax biir yéefar ya weddi gañ ko weddi, mu wóor ko ne bu waxee bàyyi lañ cee teg xam na ko ba noppi teew mu wax leen rek lu wér. Loolu lañ ciy jàng ñun mooy ndeke sa dëgg boo ko amee ba nattabloo ko xam ne lii dëgg la, jërul nga ko bañ a wax fenn, waxal kuy gëm-gëm ku gëm gëmut, waaye sa dëgg jërul na ko. Ginnaaw xool nga ba gis ne lii dëgg la rek, amatul ay naat la fu la neex mën faa xaaj. Loolu la ñuy jàng ci déclaré gi ñu ko déclaré ci kanamu yéefar yooyu. Ñu jàngee ci it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli gi mu julli ak mbooloom yonente yooyu ba noppi jiite leen doon seen ilimaan. Dañ caa dégg ni ndekete ñoom kon jébbal nañ ko dossier bi, gëm nañ ni mooy ki mujj ci yonente yi te moo leen gën, te diineem it mooy folli sharia yépp, benn sharia du ko folli waat. Loolu kon danañ ko ci dégg ci topp gi ñu topp ginnaawam julli. Waaye danañ ci déggee it ne ndekete diine yi Yàlla wàcce woon yëpp benn la, ndax ki ci mujj la Yàlla jiital ci seen kanam mu jiite leen, loolu day tekki ni kon benn diine la woon, benn diine la Yàlla wàcce woon. Takkee gi suñu Borom takkee min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa, danañ ci xam solo su masjidil aqsa am ci jullit yi. Bu juróom beneen nag, maanaam importance su julli lañ ciy xamee, ndax lu ne Yàlla di daan yónni ndaw mu ñëw wax ko yonente bi, bu mu demee ba war ko digal julli nag, woo ko ba mu ñëw mu joxal ko ko boppam. Kon danañ ci xamee solo si julli am. Léegi kon loolu mooy mujjug al Israa wal Miraaj, muy guddi gi Sëriñ Fallu gane àdduna. Mel ni kon ngëneel li ko suñu Borom tànnal, xam loolu yi dana tax loo xamoon ci ngëneel da nga ko dolli, loo xamoon ci ngëneel da nga ko dolli, koo xam ne guddi googu la suñu Borom tànnal Sëriñ Fallu mu feeñ ci, muy nuurun ala nuurin, doon it fadlun ala fadlin. Mu mel ni yeggale gi sunu Borom eggalee jumaa ji ci loxoom ak jiite gi mu ko jiite moom Sëriñ Fallu, loolu buñ ko nattalee ak julli yooyu nga xamante ne moom lañu wàccee ci guddi googu mu feeñ jamono, danañ gis ne suñu Borom du def dara ci ak neen, lu mu def rek am na lu mu ci jublu. Loolu kon danañ ko ci gise. Danañ ci gisee yaatal gi Sëriñ Fallu yaatal ay mbiram, waxu ba frontière yi war a dox diggante nit ñi mbaa diggante sax tarixa ak tarixa mu bàddi ko. Loolu danañ ko jàngee ci bàddi gi yonente son bàddi baaraas ci digganteem ak yonente yooyu ba lépp doon benn. Kon guddi gu am solo boobu ñu dëgmal ko, Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool. Bari na xasida yoo xamante ni mi ngi ko tënkee Kazu Rajab. Ci biir Nuuru Daarayni gis naa ci ay bayit yoo xam ne mi ngi ko tënkee Kazu Rajabin akramani. Gis naa ci biir Mafaatihul Bichri bi sëñ bi am ci bayit yu mu tënkee yawmu rajabin, te tàmbalee ko ci yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraxan illaaxu, mu junj fi Sëriñ Fallu junj bu leer. Loolu kon mën na ci jàngat 100 leçon, waaye lii mooy li ma jot a jàngat. Li des ma bàyyi ko ci loxo yi ñi koy déglu ñu jàngat seen jàngati bopp. Di ñaan Yàlla mu def nu ak dégg ak topp ak njariñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.